Fekk ñu def, damaa ñëw fekk ñu def position inverse. Kii nekk ci kii bi, kii nekk ci lee. Ku nekk nekkal sa morom.
Ku nekk di macc sa bosu morom.
Waaw.
Di lekkal sa morom xaar.
Ma tiit, my bestie. Dafa am lu ma la bëggoon laaj conseil.
Waaw.
Man ba may sëy si, dañ ma takk am na 4 mois. Léegi ba may sëy si, dafa amoon sama ñaari njëkke yoo xam ne nii ñoom ñaar mën naa ne ànduñu ci sëy bi. Dañ doon nekk ci kër gi di may naqaral affaire yooyu noonu. Léegi man affaire bi am na une semaine, dama ñëw fekk leen ci salon bi, ñaari njëkke, ñoom ñaar ñoo seen papa yi ñoo bokk. Ma ñëw fekk leen ci salon bi, ñu nekkal ko ci.
Kan?
Sama ñaari njëkke yi, ñi ma doon xeex ci kër gi.
Ñu nekkal ci la?
Ah, ñoom ñaar ñuy nekk di sekk.
Xarit, pause.
Am na une semaine.
Sa ñaari njëkke yu jigéen yi?
Waaw, te
xarit bi ni la sa ñaari njëkke yi ñoom nga bett ci salle bi, en plus ñoom nekkuñu sax ci néeg, ci salle bi lañ toog.
Ci salon bi, mais ay guddi la, xam nga guddi ñoom seen yaay du génn, bu xasee tëju tëju la.
Waa.
Man daal maa doon wër sama chargeur, ma ñëw fekk leen ci salon bi, ñu nekkal ko ci ñoom ñaar.
Waa, dooñu xarit, dooñu wax noo leen fekkee nag xarit, nii lañu nar a bàyyi ñu mel ni ay bu
Damaa fekk ñu def, damaa ñëw fekk ñu def position inverse, kii nekk ci kii bi, kii nekk ci lee, ku nekk nekkal sa morom.
Ku nekk di macc sa bosu morom.
Waaw.
Di lekkal sa morom xaar.
Ma tiit, my bestie. Xam nga man moom ma genre nit yoo nga xam ne bu mu tiitee duñu kii, duñu bouger.
Duñu bouger, waa.
Ma taxaw di leen xool, di leen xool, ñu ne ma: "Yow fayal lampe bi, dañoo tim, yow fayal lampe bi." Ma génnaat nànk dugg, sama jëkkër ne ma: "Gis nga chargeur bi?" Ma ne ko: "Gisuma ko, bàyyi ba suba ma dem jëndi." Mais gis nga maa bi si am na une semaine, gis nga fa fan yii yëpp dugguma waañ, togguma, raxasuma, lépp ñoo koy def.
Waxuma loolu de, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay?
Déedéet, seen papa yi ñoo bokk.
Ay doom baay la?
Waaw.
Ñaataat la ñam ñooñu?
Ñoo ma mag de.
Ay ñaata?
War nañ am, kenn ki war na am 25 ans, mageelu doom baay rek. Quelques mois ñoo dox seen diggante ñoom ñaar.
Idda, ñooñu ay mag lañ, 25 ans.
Te su ma fàttalikoo, man avant ñu may takk, ki ma takk nii doon ma wax ne ma kenn ki dañ ko war a lii nii, dañ ko war a maye, mais moom moo ne bëggul.
Mooyee bañ a bëgg ndax bëggul góor.
Léegi man dama xamul ba xam dama ko war a wax sama jëkkër bi.
Pourquoi ngay wax di yàqal sa bopp xarit? Toggatoo, yàqatoo, may nañ la jàmm, may la salaam.
May nañ ma jàmm, may ma salaam, te affaire bi une semaine kese la def.
Waa xarit nag, yow gis nga genre gi nag la Yàlla di tàccu nga ne doo fecc. Pourquoi? Waaye yow, avant ñaar ñi yegg la fu la Yàlla eggul, sa compteur xef yi lañ daan toog di fa break dance, di toog sa bopp bi di day muy wàcc te mënoo ci dara. Xarit, yow yaa ngi nii toog, ñuy togg lu ko gën a métti ci tàngaay bi, nga tiim togg bi di togg. Toggal ñoo xam ne en plus saa yoo xëyee ñu critiqué la. Léegi yaa ngi sa jàmm, nekk sa salaam. Yow coow li lu yow secret bi lu mu gën a nëbbu gën laa arrangé, yow nga ne déedéet yow.
Waa, sama jëkkër ne ma: "Bébé, temps yi noppalu nga de." Ma ne ko: "Ah, sëy sëy bu rafet rek."
Ah, doo ko jàpp foofu rek noppi. Ah, bàyyi ko mu dem wax dëgg bi. Ñu dekk, ñu gën laa jëlal een nag, ñu gën laa jëlal een ba pare. Lii xam nga ne boo ko waxee kenn du la gëm. Kon yow doo, parce que amoo preuve. Ñoom ñaar lañ, yow kenn.
Sama jëkkër moom su ma ko waxoon du koy gëm.
Waaye xarit, sa bopp ngay yàqal bu boobaa. Xarit, jàmm barki Alxuraan karim, jàmm la, xulloo dafa métti. Wóor na kii may xulloo dafa métti.
Dëgg la.
Jàmm loo ko jëndee jar na ko.
Yaa ngi may dégg?
Waa, ñoo lay dégg, ñëwal. Waa, lu xew? Yoro de, xanaa sa kaa war naa danse de lii.
Su ma deful lii du baax, bay best lu ma def. Bu ma kenn jugé nag de.
Ku la jugé ma bloqué ko. Luy loolu yow kaayee ma gënal nit ñi seetaan, Yàlla mi ñu tiim xam na ko.
Ii, bay best, man lu ma def damaa xamoon sax sama dund bi lu may durool biir, billaahi.
May des ni sama ñetti jabar mag laay tëddal.
Pardon?
Sama ñetti jabar mag ñooy tëdd ak man.
Ñett nga wax de Yoro, ñett.
Waaw.
Sa ñett jabaru mag yépp yow Yoro ñoom ngay tëddal yow.
Waaw, xam nga des fois yow da ngay jël, des fois xam nga da nga xaw a féministe trop, mais lu bëri jóge xew si kër yi, jigéen ñi ñoo ko waral de des di.
Ah waa, nu kaa bi demee xarit, man de maa ngi ci yuutaale sax man. Kaa bi nu mu demee?
Kaa bi nu ma demee, xam nga góor moom góor rek la mën a nekk mooy loolu.
Waaw, mooy seen wax yooyu di leen arrangé noonu, waaw.
Non, ci loolu parce que des fois dara dina man instant bii maa ngi ne rëccu naa. Des fois su ma julli sax damay ragal, bëgg naa woo sama mag bi yëpp wax affaire bi, mais des fois damay bàyyi xel tamit jigéen ñi parce que seen sëy mën na ci tas wala leneen, xam nga. Moo tax ba léegi mënuma wax ak kenn, billahi.
Waaw.
Waaw, man naan presque am na ñoo xamante ne bu ñu sii si sax xamee naa woon. Am na ñu ma mag ay 22 ans, am ñu ma mag ay 15 ans yooyu noonu, am ñu ma mag ay 9 ans, 10 ans yooyu noonu.
Waaw.
Mais xam nga rek bu ñuy ñëwee ci kër gi, xam nga góor boo nekkee benn taxawaay xaw nga xaw a góor tuuti, am jom ci liggéey tout, des fois jigéen ñi dañuy bëgg di la jege daal. Waaw, man daal ngor lay demee bu ñuy wax ak man, xam nga tout le temps ñu may bugg di ma toppatoo, foot samay yére yi, di ma defal ay lekk, reetaan yi tout. Fekk man tamit dama amoon bari jigéen si mbedd bi, xam naa jigéen lu mu mel daal.
Waaw.
Jigéen bu may provoqué rek dinaa xam ne kii dafa am sentiment ci man wala du. Kaa bi kay mooy lu ma la waxoon, ñetti yëpp dama doon tëdd ak ñoom.
Waa, fan nga jaar ba tëdd ak ñoom? Ana seen jabar, ana seeni jëkkër?
Ah, ñu ngi nekk ak seen jëkkër yi, am ñoo xamante ne seen jëkkër yi tamit dafa voyagé. Yaa ngi gis numéro bu may woowee.
Maa ngi koy gis kay.
Voilà, balaa fii nag, balaa fii, xam nga Dakar moom yaa ma gën a xam.
Like leen YouTube.
Des fois kër yi dañuy weet, yaa ma gën a xam. Te man kese maa dëkkoon. Des fois ñoom ñoo ñëw foofu.
Ah, yow fi nga dëkk ñoom fa lañ leen fekk si. Ñoom daal ay daal lañ ko def. Kii bu tey bu demee, kii suba mu ñëw.
Waaw, des fois da nga doon waxtaan si téléphone bi nag, xam nga teg xabaar bi ba mu neex, joxe teranga moom.
Waaw.
Waaw, après bu ñu ñëwee tamit yaa ma gën a xam lii xaw, mais man daal ku ñam affaire bi nag dootoo ko mën a bàyyi, loolu mooy problème bi. Billahi li may wax nii wallahi lu sérieux la. Billahi sama ñetti yëpp ma ngi doon tëdd ak, mais instant bii nii rëcc naa ko. Mais nag mënu ma woo kenn wax ko ko. Sama mag yi tamit su ma leen wooyee mën nañu fase seen jabar yi.
Téléphone bi moo tàng.
Waaw.
Non, waxuma la téléphone bi. Waa Yoro, c'est que man xaw ma est-ce que moom mi yéen a ngi koy dégg.
Sama njëkk laa nopp te dafa biir.
Waaw.
Dafa biir, ma nopp ko, dañ ko biiral, ma nopp ko.
Waa léegi.
Mu indi ma convocation.
Non, wàccal sa kaa neexul. Ñàkk xorom. Sa njëkkee nga dóor ko. J'espère que yow dinañ la tëj ba damm caabi ji yow. Nga noq sa njëkkee ba pare. Daa ëmb, nit ku ëmb nga jàpp ko dóor ko. May wax fii léegi danga koy ndamoo loolu noonu. J'espère que yow police a ngi lay dégg yow. J'espère que policier yaa ngi fii toog di la déglu. Yow j'espère que yow njëkkee porté nga plainte si nit ko.
Waaw, man bisi man sama jëkkër ah du doya sexe.
Xarit nag boobu sexe boobu laa la nar a wàccee. Tubaab yi ngeen ñeme laa xamul pourquoi.
Waaw, maa ngi jéggalu, maanaam buñ.